رب الغفور الغام لي ذنبا واني نبا ليس في بار ما ينبى ولي جاد بالقرآن وسنة التي تكف الهدى والنار والنار والسبا ولي قاد أغراضي بتنصير من تغوا ولي جاد بالحسنى وعن منزلي.
Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaare, di amaan mbégte bu baax a baax di ñëwaat ak yéen ci seen émission Le Modèle. Cette fois-ci nag dañu am invité bu particulier. Bu ñu nee invité bu particulier nag, ki ñuy dalal day royukaay, ku ñuy dalal day modèle, ki ñuy dalal day référence ci ndaw murid yi, day référence ci képp ko nga xamante ni bëgg nga lu baax, muy Serigne Ali Sarr. Serigne Ali, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la dalal ci sa émission Le Modèle.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma salli salatan kamilatan wa sallim salaaman taaman ala sayidina Muhammadin allazi tanxalu bihi alqadu wa tanfariju bihi alkurabu wa tuqda bihi alxawaiju wa tanaalu bihi raqaibu wa xusnul xawaatimi wa yustasqa xamaamul karimi wa ala alihi wa sahbi fi kulli lamhatin wa nafasin bi adadin kulli ma'lumin lak. Asalaatu wa salaamu alayka ya sayyidina ya waliyallah ya nuura masabi abdillah. Barki Sëriñ Sidi Mbàkke. Sëriñ Ndonga, ñu ngi lay siyaare bu baax a baax, di la dolloo nuyoo, di am mbégte di teew ci émission bi nga xam ne yéen a koy amal, ànd kook ñi nga xam ne ñooy seetaan ci télé bi ñuy wax Jazboul Mouride. Di am mbégte lool di ci dalal gi ñu dalal ci émission bi ñuy wax Le Modèle. Xëy na nag diis na si ñun, waaye ñu nangul leen ko. Di am mbégte, yaakaar ne itam waxtaan biñ ci waxtaan dina amal njëriñ ñi nga xam ne ñoo ñu seetaan. Jërë ngeen jëf.
Mbokk yi, Serigne Ali Sarr la ñuy dalal. Bu ñuy présenté Serigne Ali Sarr, benn profil rek buñ ko waxee amaana mu doy, muy chef d'agence bu BHS bu nekk ca Louga. Sëñ Ali, bu ñuy approfondir tuuti rek, kan mooy jëmmi Sëñ Ali? Ndeem Olof Njaay day faral di wax naan saabu mënul fóot boppam, nit tamit mënul wax mooy kan, waaye booy tënkal ñi lay seetaan, kan ngay wax, lan nga leen di wax, kan mooy Serigne Ali?
Waaw, Aly Ngouille Sarr sénégalais la boo xam ne il est délibérément mouride, nekk koo xam ne jolof-jolof la, dëkkee barab bu ñuy wax Linguère. Yàlla xiirtal ñu ci sëriñ bi, ñu topp ay mbiram, mu tax fépp foo xam ne itam ñi ngi gis ne mën nañ cee amee yokk ak ngëm-ngëm wala itam dolli suñu bëgg ci sëriñ bi, ñu topp loolu. Ba tey ñi ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax, ndax Sëriñ Tuubaa ñëpp xam na ne projet am du dara lu dul tabax nit. Kon sant nañ bu baax a baax bi nga xamee ne bool nañ ci boppam, ndax du jagle, maanaam du ku soob rek nekk ab murit, da ngay am jagle sëriñ bi mu dimbale la, boole la ci boppam. Kon ñu ngi koy sant ginnaaw bi ñu boole ci boppam. Beneen bi itam ci côté professionnel, nekk nañ koo xam ne comme ni nga ko tuddee léegi-léegi, dañuy góorgóorlu ci wàllum temporel, ni koy Sëñ Tuubaa di woote, spirituel la ak temporel. Ci loolu itam def nañ ci fi ñu war a jànge ba tey jii ñuy liggéey, suñ borom duñu sutural ba ñu nekk ci fi nga xam ne maanaam moom nga tudd léegi, muy chef d'agence au niveau de la Banque de l'Habitat. Di ci am mbégte bu baax a baax a baax. Aly Ngouille la koo xam ne wax dëgg Yàlla, ni nga ko gisee noonu la mel. Li ma yitteel rek mooy fexe ba nekk ci jaamu Yàlla ni ko sëriñ bi bëggee, ak góorgóorlu sama liggéey ba am loo xam ne moom laay jëfee ci yoon wi. Kooku daal bu ñu koy résumé, xëy na mën nañ wax ne kooku mooy Aly Ngouille Sarr. Xam nga ndaw lu nekk li comme li mu war a yittewoo mooy ce que l'on appelle une référence, te loolu dafa am solo. Te bu ñu jàngatee rek ci taarix, da ngay gis ne sax l'islam ndaw a ko taxawal, ndax bari na ay saxaaba yoo xam ne bi ñuy jokk ci Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam ay ndaw lañu woon. Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam tamit jox leen ay responsabilité, te loolu li leen ko may mooy référence bi ñu amoon, muy fexe ba gis ci Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam muy ki nga xam ne mooy seen référence. Bu waxee ñu dégg, su déglee ñu def, su teree ñu bàyyi. Te loolu ndaw lu bëgg a dox ci àdduna ànd ci ak satisfaction, faaw nga góorgóorlu ci wut référence. Te ñun ay ndaw lañ yoo xam ne Sëñ Tuubaa dafa ñoo am lu bari bari lu ñu bindal loo xam ne bàyyi na ko fi, ngir képp koo xam ne war ngaa dox ci àdduna nga tegtalu ci ba li nga bëgg nga am ko ci saayir ak ci baatin. Loolu Sëñ Tuubaa bind na ko. Saayir gi may tudd nag mooy li feeñ te nga xam ne mooy liggéey bi ñuy def ak yooyu. Sëñ Tuubaa tegtal ne ana naka nga war a fonkee sa liggéey, ak naka nga ca war a taxawee, naka nga war a sàkkoo lu lew. Mais loolu lépp Sëñ Tuubaa bind na ko. Loolu nag ndaw lu nekk da kaa war a saytu, góorgóorlu ci ba am tegtalu googu.
Tegtalu googu nag boo ngir nga am ko faaw nga am référence. Référence googu nag ñun murit mooy Sëñ Tuubaa. Nga xam ne liñ ñu tegal tey mooy dafa am yoonu ñu teg ngir ñu nattu ca. Mu am kum ñu xoolloo ngir ñu fexe ba ñooñu ñu leen di roy, muy sahabatu rasul. Loolu la sëriñ bi wax, na ngeen xam ne saaba yi ñooy seen bàyyi ci diine. Kon ñun bu ñu bëggee nekk maanaam ndaw yoo xam ne dañuy am satisfaction, am réalisation, mooy fexe ba góorgóorlu di tegtalu ci liggéey maanaam ci njàngalem Sëñ Tuubaa. Nga xam ne wax na la ndaw ni muy taxawee. Bu dee tey da ngay jàng, mu ne la na nga fexe ba góorgóorlu say leçon nga koy mokkal. Mu ne na ngay fexe bay nafar, na ngay fexe bay moytu jànq jeeg jeeg ji, na ngay moytu, na ngay moytu, na ngay moytu, na ngay moytu. Xam nga loolu lépp lim ci jublu mooy fexe ba nga am ce qu'on appelle une éducation de base. Mooy li manqué ci jamono ji, éducation de base ak référence. Ndaw ñi léegi amatuñu référence, amatuñu éducation de base. Moo tax yenn saa yi ngay gis ci taxawaay goo xam ne ci ndaw dalay jaaxal, nga xam ne du am responsabilité, du am vision, te du am abnégation ak dévouement ci li muy dox. Loolu li ko waral nag mooy ñàkk référence. Ndaw gépp koo xam ne ndaw nga, li nga war a xënte woo yittewoo ko mooy nga fexe ba am ko teg sa bët, koo xam ne mat na ci zaahir, mat na ci baatin, lam lay digal ak lam lay tere yëpp day dëppoog li Yàlla bëgg ak li Yàlla tere. Te kooku ñun ndaw ñi nga xam ne ñoo sasoo nekk ci yoonu murit, kii suñu référence ci loolu mooy Ahmadul Mbakkiyu. Moo tax wax dëgg Yàlla boo xoolee tey koo xam ne tegtal na ci sëriñ bi, heure boo ko gisee référence lay nekk ci bépp domaine. Boo demee ci diine ji référence lay nekk, ndax sëriñ bi dafay tabax ay nit ñoo xam ne ay nitu valeur la ñu nekk. Tey boo leen xoolee donte ay ndaw lañ waaye kilifa la ñu ne. Li ko waral nag mooy ni nga xam ne Sëriñ Tuubaa moom leen di leen tëbbee, di leen teg ci yoonu diine, di leen defloo mahabbatu cheikh yi, ñuy bëgg sëriñ bi, maanaam nga xam ne di ci dox, buñ ko gisee tàqale ko seen sago, nekk ci yoon wi di ci jëf. Mais loolu mooy tax saa su nekk am na loo xam ne da nga koy jomba def. Léegi nag boo tegtaloo ci diine, tegu ci li Yàlla bëgg, faaw lu baax lépp da lay wut si, lu bon lépp da lay daw. Te su boobaa nag da ngay toog ci yoonu njub. Njub boobu nag boo ci dogee moom moo lay indil nag nga am wàllum àdduna, ndax àdduna ko seeloolu doo ko am. Boo nekkee ci yoonu Yàlla rek, maanaam saa su nekk suñ borom dina la dimbali. Léegi loolu moo tax nag boo tegtaloo ci sëriñ bi da ngay mën a réussir ci sa wàllu àdduna, ndax da lay jàngal ni ngay fonke sa kilifa, ni nga koy toppee, nga xam ne saa su nekk ni ngay wutee sàkku xam-xam, ni ngay dalee, ni ngay jaamoo sax boo buñ ko mënee wax ci sa kilifa ngir xam-xam bi mu yor mu yenkee walla ko, ni ngay fonkee sa liggéey. Mais loolu lépp sëriñ bi da la koy def. Léegi-léeg ndaw lu bëgg nag nekk ci loolu faaw nga góorgóorlu ba tegtalu ci référence googu. Léegi nag loolu moom manqué ci jamono ji mooy référence, loolu lañ amul.
Wax nga ko léegi, éducation mooy base, mooy lépp. Te dafa am benn célèbre auteur bu noonu: éduquer un enfant, c'est l'éloigner de la prison. Te boo xoolee prison bi sax mën nañ ko xayma ci réalité mondaine yi nga xamante ne actuellement moo tënk àdduna, muy alal, muy jaay ngor. Te wax nga ko léegi, ku sukkandiku amaana ci njàngaleem sëriñ bi, ndax bind na, bàyyi na, bàyyi fi, wax na ñu dégg, jëf na itam ñu gis. Signal yi peut-être ci loolu noonu la ñuy xuusaat, ndax jamono jii bu ñuy suivre actualité gis nañ groupe de personnes yi nga xamante ne ñu ngi bëgg a indi gëm-gëm bu bees. Mën nañ ko tudd muy wahhabiste yi. Te ku la dégg xam ne am na as tuut sax, bu dee lu ndaw la sax xam nga ko ci ndénkaaneeg sëriñ bi. Ban analyse nga si mën a def peut-être ak ñoom liñ fi indi ak li nga xamante ni moom la ñu fi ñu baax ñu bàyyi, rawatina Cheikhul Khadim mi nga xamante ni mooy suñu yaakaar tey ak ëllëg, te def naa buñ sukkandikoo ci njàngatam, waxuma la Sénégal rek waaye àdduna mën na cee def.
Am na loo xam ne ñàkk xam la ak ñàkk topp histoire. Salafiste yi ak wahabit yi soo xoolee dafa am lu ñu prôné. Xam nga salafiste sa tur bi ci arab la jógee, muy salaf, muy li nga xam ne mooy ñi yàgg ñi, les anciens. Ñu teg ci salafu saalix, muy ñi nga xam ne moo ñu yàgg ña waaye doon ànd ak sell. Loolu c'est une très bonne mission. Waaye doxalin gi la ñu fàtte naka lees koy doxee. Xam nga Yàlla dafa ne wa huwal kibriyaau fi samawaati wa ma fil ardi. Man Yàlla maa fees dell suufee ak asamaan yi. Daal di wax ne itam saa su nekk bu ak askan réere danaa wàcce ci ñoom ñoo xam ne ñoo leen di gindi. Xam nga loolu kon du wax joo xam ne da nga koy contextualiser ci benn temps boo xam ne fa la yam. Déedéet, day continuer. Ndax loolu ku jàng da ngay xam ne bépp téeméer at bu nekk suñu borom faaw muy yeesal. Ndax ñaar mooy mën a am, mu wàccee ku leen gindi wala mu tukkil àdduna. Noonu rek lay demee. Léegi nag bu dee yow da ngaa jàpp ne tey lépp lu jëm ci confrérie yi bidaa la, ku ko réer lay jugte. Ndax Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam lam doon jàngale tey boo gëstoo Serigne Touba Da ngay xam ne ci loolu la ne. Sëñ Tuubaa da ngay tënk rek ci li muy woowee boppam abdillahi wa xaadimu rasulillahi, muy ki nga xam ne mooy jaamu Yàlla bi liggéeyal Seydina Muhammad. Nga dem ndax li waral wax ji yëpp mooy ñàkk a gëstu sëriñ bi. Soo ko gëstoo da ngay xam ne kooku bu dee l'islam pur moom rek moo koy dund. Bu dee tey kennal Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam jox ko wàccuwaayam, Sëñ Tuubaa rek ko ko def. Ndax bu ne lahu dëhri niyati wa xilmi wa xidmati wa ruuxi wa jusmaani wa kulli bila shukli, kooku amul dayo boo xam ne mënees na ko tudd, mënul nekk. Kon kooku boo ne dafay li muy dox dafay dëppoog li Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam doon dund, kooku ñàkk xam sëriñ bi la. Ki ne la lépp looy màggal ne la ta'zimuhu bi sunnati, ndax boo ko defee nag yàqul naa lil jannati, kooku mënoo koo dëppaleeg leneen lu dul loolu. Ki nga xam ne daf ne mahat mahabbati al muxtaari sayidina xubbil mahaani wal ahlina wal walada, kooku mënoo ko tëkkalanteeg daan kii wax dëgg Yàlla li Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam daan jëf daaw ko jëf. Ni mu kenn lay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kenn ci ñoom mënu koo kennal. Koo xam ne dane ak moo neexoon man Ahmadu ma nekk daal Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, lu nar a jàmm Rasulullah jàmm man Sëñ Tuubaa. Daa demee yéen murid yi, yéen taalibe yi laay waxal, ki nga xam ne mooy seen roykaay ci diine mooy saxaaba yi, mu dëppoo moom waxtaan ak moom, nga xam ne léppam da ko jox, koo xam ne bëggul alal bëggul doom, kenn laa bëgg mooy Seydina Muhammad. Am na jamono ay taalibe seet si ko ne ko Mbàkke dañoo dégg ne daal da ngaa bëggoon guro lool, moo tax ñu indaaleel la ko. Mu ne bis ni ko tey lépp luy guro ne génn sama kër, yaakaaroon naa dana ma askane la ak bëgg lu dul Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Kon kooku boo ne li muy prôné daa wuuteeg la nga xam ne kële Seydina Muhammad alayhi salaam moom la daan dund, da ngaa xamul. Ñàkk a gëstu nag moo waral fi mu toll nii ñu nekk ci li ñu nekk. Waaye l'islam dëgg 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 Sëriñ Tuubaa da koo teg ci mu leer nañ, ndax weesuut ñett yi muy iman, islam ak ihsaan. Te boo xoolee ci loolu rek la ñuy dox. Ngëm gi am na fi, mooy tey Sëriñ Tuubaa moo ñuy tegtal suñ borom, Sëriñ Tuubaa moo ñuy tegtal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndax xam na ne lépp lu mu am ca la jaar, antal karimu anal qadimu dëxërin udimi fi kasanaay. Kon kooku tegtal nañu fi ñu war a jaar. Kon ñàkk a xam nag ak ñàkk a gëstu moo waral ñoom ñuy defee li ñuy defee. Waaye Serigne Touba li muy prôné jàmm la prôné, tamit ñu teg ko ci, ndax ñu ci bari bari ci salafa si boo xoolee seen discours la boo xam ne dafa am wàllu haine.
Te dogg ma la sax signal bi, boo xoolee dafa am dérive yi nga xamante ni actuellement mu ngi am ci réseaux sociaux yi. Ndax bàyyiwuñ sax ñi nga xamante ni ñoo bëgg Serigne Touba, waaye jëmmi ki fi newal Serigne Touba sax parfois dañ koy attaqué. Te gis nañ ni tamit dafa indi, mën na indi sax, mën naa ni ay xeex wala problème yi nga xam ne mën naa am ci dëkk bi, te loolu mën naa yàq société.
Loolu dañoo ñàkk xam. Xam nga Yàlla ay mbiram daa yaatu, te ku mu bëgg a sellal sellal la, ku mu bëgg a joxe teraanga yenkee walla ko. Waaye boo tegtaloo ne rek maanaam nitu Yàlla waree su ko raamal, waree su ko sukkal, wala waree su ko jox sa bopp, kooku ñàkk xam la. Ndax ñoom bu ñu feebaree ku leen di faj? Bu leen waxee sumeeku ñu sumeeku, bu leen waxee futteeku ñu futteeku. Garab ga nam leen ko bindalee noonu lañ koy naanee. Bu ne la jëlal suba nga jël suba, mu ne la jëlal ngoon nga jël ngoon. Ah, lu tax ñu koy topp? Wóolu gaa tax. Wóolu gi ñu wóolu nag ñun tamit sëriñ bi moo tax bu ñu doxee digalee digal ñu def, bàyyil ñu bàyyi. Loolu rekk la nag. Te nag sëriñ bi da ko ànd ak dal ak ay teggin, mu yenkeewal ñu ko ñun ñu koy doxee. Ndax biñ ne ko da ngay jihaad, dana damay jihaad, waaye nag inni ujahidu bil xolomi watuqa, te loolu moo manqué. Damay jihaad nag waaye ci xam-xam laa koy teg ak ragal Yàlla. Waaye nit ñi nag buñ demee ba doomu aadama bi mënuñu cee gis ak bëgg, mënuñ cee gis ne kii kat suñu borom mën na koo defal, kooku ñàkk yaa ngi yemale Yàlla la mu war a mën a maye. Yàlla ku ko soob defar, ku ko soob jox. Léegi nag li tax ñoom ñu doxee noonu mooy jéemu ñoo gëstu. Et l'autre disait en matière de religion, il ne faut pas croire, il ne faut pas comprendre pour croire, mais il faut croire pour comprendre. Loolu nag moo leen di réeral mbir mi. Ku ko màcc rek ko xam. Bu ñu gëstoo rek dinañ ko xam. Am na benn sëriñ bu mag da doon gëstu ci nitu Yàlla yi. Mu ne ni muy xamee ne nit ki li muy daan wax ci xaal la ko waxee et que des na dëggu ci moom, mooy day topp xasidaam yi mujj yi. Bu toppee xasidaam yi mujj yi da ngay gis ne ay xasiday tuub lay ne, ndax wax yu rëy yam daan wax ba mu nekkee ci xaal. Muy gëstu di gëstu ba yegg ci sëriñ bi, daal di laaj ana xasida gu mu mujjee bind, ñu indil ko xaate matu mën naa jaata bil xatti. Bi mu ko xoolee daal di gis ne kat Sëñ Tuubaa naan fa ay kafaaniyal baaxee ma maata charmada wa bi baqaiya yasuuru ahmada maa ama maata xad naa na foosa wala suwaay saaxoo tan fi fa di ci bind yu mel noonu. Mu ne kii nga xam ne moom bi mu koy bind mi ngi làqu ci saayir, kii nii Ku jege boromam la. Ndax bu dugg doon nag loolu, dana bind leneen, dana tal leneen lu dul naan man duma faatu, man Ahmadu. Kon ñàkk a gëstu moo tax ñuy askanale mbir yi ay confréries yi ci loolu. Ndax confréries yi, boo xoolee mission bi ñuy def mooy fexe ba ndaw ñi ñu leen di tàggat, di leen teg ci yar, di leen teg ci diine. Loolu rek la leen def. Doo gis ñu saaga, doo gis ñu def naka su dul noonu. Waaye ñi koy woote ñëpp ci jëm ci salafisme ak wahabiyuuna yëpp, loolu di gis mooy wax joo xam ne wax ju ñàkk teggin la, ba pare di teg ay tuuma yoo xam ne ñu ngi koy teg ci kilifa diine yi. Loolu dafa doy sëkk rek ñu war a xam ne ñun ñii kat ci liñ nekk rek mooy li gën.
Jërëjëf sëñ Allé, xam naa dañuy tourner un peu la page rek jëm ci li nga xamante ni amaana buñ la ko laajee mën naa xaw a indi benn, ndax gis nañ sa présence ci réseaux sociaux yi. Suñ la doon laaj sa gis-gis ci situation politique bu Sénégal, nan nga ci mën a defee ak jàng situation politique de manière générale?
Waaw, man dama jàpp ne politique dafa changé ni ñu ko daan defee. Xam nga, les débats politiques à l'époque étaient basés sur des idées. Mooy tu as un programme bien ficelé, nga dem taxaw ak askan wi ne leen lii mooy sama programme su ma gañee. Waaye musul la taxaw ci xastante ak ŋàññante ak saaga. Léegi dafa am ci loolu. Beneen bi ci mooy dañ ko doon def par dévouement et abnégation, def ko aussi parce que dañu bëgg servir seen réew. Ku ci mel ne, je peux donner l'exemple de Mamadou Dia, ko xam ne li mu doon prôné mooy fexe ba ñu am un Sénégal meilleur. Mais loolu mënuñu ko am fekk teguñu ko ci wàllum xam-xam. Te léegi ndaw ñi dañoo yàkkamti, bëgg nañ buñ duggee ci politique pour des privilèges la. Tey aujourd'hui la politique a changé de donne. Tey ñi dugg ci politique, liñ ci bëgg mooy am lañ ci suturloo. C'est pour se servir et non pour servir. Fa lañ toll. Nga xam ne léegi kon base yi nga xam ne mooy soubassement yi, mooy socle bi nga xam ne moo daan tee politique, mu def ko mu nekk loo xam ne day noble, loolu dafa dañ. Léegi dañoo changer ni ñu koy doxalee. Léegi nag il faut que ñu def, c'est-à-dire un retour à l'orthodoxie, mooy fexe ba xam ne politique lu noble la. Parce que définition politique, c'est quoi? C'est pour gérer la cité. On peut pas gérer la cité ci ay saagante, ay xastante. Kii neexuma, nga jéem a xool noo ko tegalee dossier, tëj ko wala yàq candidature am. Déedéet, politique ay idée la, dañuy toog ñu confronter. Mais bari na tey ñoo xam ne ñu ngi aspirer à devenir président, mais soo xoolee amuñu benn programme, amuñu programme. Ñi nga xam ne tey ñoom ñooy bëgg di gérer tey maire yi, mais maire yi, mais ñu ci bari bari amuñu programme. Seeni discours ñu ngi koy teg ci xawinte sutura, waaye duñ teg benn idée de développement. Tey politique sax daanaka ñi am xam-xam dëgg sax defuñu ko. Na ma Yàlla jégal, ñi am xam-xam dëgg-dëgg ñu ci bari bari defuñu politique, parce que niñ ko jàppee jamono ji dafa xaw a jéggi dayoo. Man ma jàpp ne war nañoo xoolaat bu baax a baax ni ñuy defee la manière de faire la politique, parce que quand même c'est noble, c'est pour aujourd'hui fexe ba Sénégal jëm kanam. Te loolu ay wax du ko def, jëfu koy def. Tey aujourd'hui Touba est la deuxième ville du Sénégal, te Serigne Touba avait un projet bien ficelé. Xam nga mooy projet ban? Mooy fexe ba tabax nit, def ko mu bëgg Yàlla, dox ci wut lu baax. Touba li habdil muridin sadiqin lahumu bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyat. Bëgg bu amee rek génne day yomb. Mooy le sens du patriotisme. Nit ko su bëggee li muy def, faaw mu génne. Gestion participative day mën di taxaw su boobaa, parce que ki la jiite da nga kaa wóolu. Sëñ Mountakha bu laajoon 5 milliards, murid dajale jox ko ko, parce que ki leen jiite lañ wóolu par rapport ak moom, son comportement, par rapport ak ni muy doxee, par rapport ak li muy incarné. Loolu dafa manqué. Nous n'avons pas aujourd'hui des leaders yi nga xam ne inspiré nañ ñu confiance ba ñu mën leen a jox suñu bopp de manière en fait délibérée quoi. Amutul, parce que ku ci nekk yaa ngi jëf-jëfin goo xam ne ku ci xool xeeb ko, te loolu du politique. Donc il faut que ñu xam ne Sénégal gii, li koy développé mooy ñu sax ci wut lu lew. Li koy développé mooy fexe ba góorgóorlu ci ay projets yu ñu teg. Touba ay projet par projet, projet bu jeex ñu teg benn projet. Noonu la ñuy fonctionner. Ñu ngi attaqué université bi, ñu ngi def leneen ak leneen, mais loolu ay projet la. Te loolu moom moo mus a am. Bi ñu laaj 140 francs yi ci jamonoy Touba, loolu dafa yàgg. Moo tax tey su ma déggee ñuy woote gestion participative, ma leen Sëñ Touba bi mu ko wootee yàgg na. Quand on parle de décentralisation, Sëñ Touba bi muy décentraliser yàgg na. Day jël ay dëkk, Touba tuddee ko Touba nangam, Touba nangam, Touba nangam, jël ay cheikh teg fa, ñu développé ko, ñu wër, courant ñëw, ndox ñëw, ñu sanc ko fa, mu jël jógewaat foofu, créé waat beneen Touba. Ay kon li war mooy ñu amaat modèle. Mais aujourd'hui, moi je peux confirmer que modèle bi tax Sénégal développé, génn ci gouffre bi mu nekk, c'est le modèle mouride. C'est ça la réalité.
Parce que li tax maanaam mbir di am mooy li ngay liggéey nga ànd ci ak ngëm Yàlla, doo ci wuruj, doo ci sàcc, doo ci fen. Ba pare itam da nga ko def parce que da ngaa bëgg service réew. Mais loolu nag moo amatul ci jamono ji ñu toll ci politique bi ñuy def. Moo tax wax dëgg Yàlla yaakaar gi day tas saa su nekk, day tas saa su nekk. Xasante, xoolal bu baax ci réseaux sociaux yi, xastante, ŋàññante ak saagare ngay gis. Te loolu doxalul am réew. Kon faaw ñu delluwaat ci bu baax a baax, saytu modèle boo fi gis amatul sens. Waaye modèle yu ne lañ fi indi, modèle économique. Mais Touba aujourd'hui tey wane na li tax ñu war a def, ñu war a taxawal modèle Serigne Touba, deuxième ville du Sénégal. Et boo arrivé ci ginnaaw, kenn xamul nu meloon. 1888 la ko Sëñ Touba taxawal. Tey ji gis nga ni mel. Kon loolu war nañu bàyyiwaat xel bu baax a baax, xam ne politique bi dafa war a changer, tegu ci ay idées et non sur des insultes, wala ngay wax ci nit lu ñaaw, wala nga di ko sàkkal pexe. Daal laa ci amoon ci jàngat, waaw.
Sëñ Waly, bu ñu la doon laaj, Sëñ Waly, est-ce que am na ay ambition politique ci Sénégal wala Linguère ci mu nekk?
Waaw, xam nga man nag dafa am lu ma Yàlla séddee, mooy dama nekk ci koo xam ne damay ànd ak moom, muy Aly Ngouille Ndiaye. Te li may faral di wax rek, moom tant que mi ngi bëgg, man bëgguma, parce que je le fais pas parce que j'ai pas des ambitions, mais je le fais parce que tout simplement j'ai confiance en lui. Je le fais parce que xam naa ni vision ak ni muy structuré ak intelligence am mën na ko may tey lu mu bëgg a développer ko. Te bu ñu xoolee man fa ma nekk muy Linguère, aujourd'hui Linguère est devenue une vitrine de l'émergence et c'est grâce à lui. Tey Linguère benn tali la amoon, tey ñu ngi am 5 kilomètres ci biir, et cetera, et cetera, et cetera. Donc su ma nee awma ay ambition, yaakaar naa ne du ma respecté nit ñi daal. Te tey sama conscience du tranquille, bien sûr. Mais ambition yi ma am mooy moom la mu am, mooy fexe ba Linguère ñu taxawal ko mu nekk benn dëkk boo xam ne ku fa dugg di nga xam ne kat fii doomu dëkk bi tabax nañ ko. Moo tax lépp lu ñu woote ma dugal ci sama loxo, ca la ma ca sama kem kattan, lépp lu ma ci mën ma def ko ca. Waaye nag moom tànk mi ngi fi tey bëgg, man bëgguma dara, je suis derrière lui.
Sa bëgg mu ngi ci bëgg Aly Ngouille.
Mu ngi noonu.
Sa mot de la fin li nga xamante ni moom ngay wax internet yi Jazboul Mouride di la suivre boobaak léegi, nga nekk référence ci ñoom, nekk modèle ci ñoom, lan nga leen di dénk, rawatina ndaw ñi nga xamante ni am nañu ay aspiration, am nañu ay bëgg-bëgg?
Di leen dénk ñu gën a dal, di leen dénk itam ñu xoolaat seen taxawaay, di leen dénk ñu wut référence, di leen dénk ñu am ay principe ak ay valeurs. Tey réew mi toll na foo xam ne politiciens nu ñu neex, lu leen neex lañu jëlee ndaw ñi. Bu ñu tollee ci wàllu élection, ñu dajale leen ci ay car, dajale leen ci ay taxi, dajale leen ci ay nangam nangam, buñ paree ñu fàtte leen. Loolu ñoom dañ ko war a bañ te xam ne lii tabax ëllëg réew mi ndaw ñi la. Benn pays mënut a développé ci àdduna te ndaw ñi jàpp ñu seen loxo. Te aujourd'hui jeunes yi ñu ngi ci 60% de la population. Donc dafa jar ñu amaat beneen taxawaay, mooy ñu am ay valeur, am ay ngëm-ngëm. Du lu ñu maanaam nañu bañ ñu ñuy yóbbaale, nañu am maanaam projet, nañuy am ay valeur di ko dund. Lépp loo xam ne dëpp wut ak li nga bëgg. Tey ànd gu ma ak Aly Ngouille Ndiaye ba lu ko neex def mën na pat, déedéet. Su ma gisee mu def loo xam ne man d'accord ma, dama ko li nga def d'accord ma ci. Ndaw ñi fa lañ war a toll. Waaye tey ànd ak kilifa lu mu def nga tàccu, bu rayoon ni sax nga ne baax na, loolu dañ ko war a moytu. Sunu bëgg-bëgg dañ ko war a góorgóorlu ba fexe ba muy tegu ci ni ko sëriñ bi bëggee. Nañu ànd ak dal, nañu dem wuti xam-xam, ndax fa ñu jëm xam-xam moo fay kii. Képp lu waaye di mën a def, maanaam boo jàngul wala sa métier góorgóorlu woo ci, ëllëg ñi tabax réew mi mënoo cee bokk. Réew kenn du ko tabaxee ci ay wax, réew jëf koy tabax. Kon maa ngi sàkku nañu wuti xam-xam, ndax lu dul xam-xam mënul tabax am réew, lu dul xam-xam itam mënu laa dolli ay valeur, lu dul xam-xam itam mënu laa teg ci yoon. Kon maa ngi leen di dénk bu baax a baax ñu góorgóorlu ci.
Ñu bàyyi la nga tàggatoo waale.
Waaw, ñu ngi leen di sant bu baax Baye Ndongo ci dalal gi ngeen ñu dal. Comme ni ma ko waxee sama njëlbeenu kàddu, diis na lool ñu woowee ñu modèle, ndax ñun dafa am ci ñuy topp rek di leen roy, ndax yoon wi moom roy la ak romb. Ay ndaw lañ goo xam ne ñi ngi ci yoon. Li ñu bëgg nag mooy fexe ba lépp loo xam ne sëriñ bi bëgg na ko ci ak ndaw ñu taxawee noonu, loo xam ne du nekk ci ak njay, du nekk ci wax lu du dëgg, du nekk tamit ci maanaam wanewu, waaye ñu fexe ba góorgóorlu ba nekk ñoo xam ne tey kenn du leen jaar ci ñoom ngir xas sëriñ bi. Ñun loolu mooy suñu objectif. Di ñaan nag sëriñ bi dimbale ñu ci, dimbale ci ndaw ñëpp, dimbale ci taalib yëpp, ba ni ñu bëgg mu ñu mel rek Ñu mel ko ci ndimbalam. Ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax, di gërëm équipe bii nga àndal, di leen sant, di leen gërëm. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Mbokk yi, Aly Ngouille Sarr lañ doon dalal, di chef d'agence bu Banque de l'Habitat du Sénégal, ñu koy wax BHS, nekk foofu ci Louga, nekk jàmbaar, nekk référence, nekk royukaay. Maa ngi ko doon wax léegi ci njëlbeenu émission bi. Defe naa ku seetaan émission bi xam ne choix bi du choix bi nga xamante dañ ko jël au hasard noonu, waaye tànn nañ ko ndax ci li nga xamante ni mën na ko jàngal ndaw ñi, tànn nañ ko ci li nga xamante ni mën na koo wan ndaw ñi. Ci noonu ñu koy sant bu baax, di ko gërëm, di leen jox dig daje ci beneen émission ak beneen invité. Di leen nuyu, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
لرب الغفور الغفار لي ذنبا واني نبا ليس في بار ما ينبى ولي جاد بالقرآن وسنة الذي تكف الهدى والنار والنار والسبا ولي قاد أغراضي بتنصير من تغى ولي.